Wax nañ ci Pendo ba pare, nañ wax ci Mamy Cobra. Xam naa Adji Mass après la ñu wax ci moom, wala ñu wax ci Aji ba pare.
Adji Mass lu mu def ba ñuy wax? Man moom ku ma déggul sa dara. Mënuma kaa ci sa lenn parce que Adji Mass moom dafa mën nitam moom it.
Déggoo ci la déglu ma nag. Adji Mass moo ne Choco dafa foo, wax na ko démb moom Adji Mass moom moo ne Choco Mamy Cobra dafa foo, wax na ko démb Choco.
Parce que da xam da ne Mamy Cobra xam nga dafay fiir.
Mais
Ak ci cadre fiire la ko waxee, xam nga lu ko waxee.
Wax na ko de.
Loolu tey ji man mën naa.
Moo ne ko Fama Kassé wax na ko léegi, moo ne ko Mamy Cobra day ñëw sama kër, Choco ne ko di nga ne di def ak di def lan ak lan.
Déglu ma, loolu ñu ciy wax noonu dañ ko cay yokk ndax dégguñu Adji Mass wax ko ci gémmiñam.
Waaw, Adji Mass moom nangu dana ko.
Waxu ko ci gémmiñam, loolu mu wax dañ ko cay yokk, su ko waxoon ci gémmiñam ba teg nañ ko ci, teg nañ ko, dañ ko cay yokk. Loolu nag ku nekk am nga droit sa xarit di ñëw ci yow, ñëwatul ci yow, nga di ko dégg feneen du la neex. Affaire fiiraange rek moom la dugal fa parce que xam naa affaire jigéen la.
Maam yaa man défendre mbate avocat Adji Mass.
Waaye yow nan lay défendre Adji Mass? Ah Bambara yaa ngi may tooñ nag.
Doo défendre. Ah, défendre ma Pendo nag.
Bilaay Pendo dama ko défendre ba défendre naa défendre ma kenn, man li may wax sama xalaat laay wax.
Ah, fii kay Adji Mass rek
Billaahi sama xalaat kese laay wax.
Wax leen ñu bañ bàyyi ñii ñuy waxal, ñii ñuy waxal wóoruñu.
Ñi ñuy waxal daal ñoo wóorut.
Wóoruñu de.
Waaw, fii ak fi jénn di wax yow la rek.
Ñi ñuy waxal wóoruñu ñii.
Yow la rek.
Koy waxal mu di la.
Te ñoom ñu war ci tirer enseignement.
Parfois nga ñëw fekk sa soxna muy wax téléphone. Wax téléphone bu yàgg di wax ak ay xaritam, nga ko arrêté.
Non si, parce que xamul tax nit bu exemple, xam nga sànq dama wax ni elles sont appelées à devenir mère de famille, wala buñ ko doonee wala buñ ko doonul woon sax. Donc da nga wax léegi nii nit di nga fekk sa soxna muy communiquer communication bu yàgg. Te damay wax ni nit bu détruire sa soxna rek mooy détruire na la, parce que li tax ma ne détruire na la mooy kooku elle est la mère de tes enfants. Te j'espère que ni nit moom bu fekkee ni àddunaam yàqu na, yàq nañ ko wala ñu def lenn loo xam ne mën naa entacher àddunaam rek mooy entacher nañ sa njaboot yow. Donc mu doon loo xamante ni ñoom war nañ ci di veiller à chaque fois. Li tax ma ni war nañ ci veiller à chaque fois mooy nit da ngay am looy bañ, nit da ngay am looy rus, nit da ngay am loo xamante ni da nga koy jomb, même bu fekkee ni sax yow waxuma yow ta propre personne, mais je le répète encore une fois, war nga xool sa entourage. Nit ki mënoo di incarner benn affaire ba pare ñu lay dégg ci yenn détails yi. Donc problème bi mooy li ma leen di conseillé waat rek mooy ñu concentré wu seen liggéey, parce que tamit damay wax benn affaire, je le répète, carrière jigéen dafa gàtt te xale jigéen ñi dañoo bëgg trop buzz actuellement.
Jege sa micro.
Te nu ñu mën a amee buzz rek dinañ ko def. Ba j'ai vu que
Mais dogguma nag, bu dee buzz rek.
Waaw.
Pendo Guissé xool xale yi ci buzz.
Non.
Lim def fii ci lu baax.
Xam nga cette nouvelle génération laay wax. Génération bu bees.
Kii day wax en général. Waxul ci Pendo.
Damay généraliser, xam nga ñoom.
Day jox xale yi conseil.
Fi mu toll dama lay wax benn nu ñu mën a amee buzz rek dinañ ko def. Te buzz bi ñuy wut léegi ñi ngi koy amee ci internet via di xasanteeg di sànnante ay trac.
Loolu jekkut.
Te alors que loolu rafetul. Par contre tu te crées des ennemis, parce que am na ñoo xam amuñu temps boobu. Te dama lay wax ni la nit ñi te ñoom sax wérul dara. Man damay wax ci jamono jii ñu toll, nit ñi tal nañ leneen lu dul ko di leen divertir ci yenn détails yi wala ñuy dugg ci yenn détails yi. Comprendre nga problème mooy li ma leen conseil mooy nañu ranger waat liggéey, concentré waat seen liggéey, parce que pour man loolu mooy importance bi. Importance bi nekkul di yàqante wala di defante. Non non non, àdduna loo gis day jeex. Tey jii leneen mën na leen boolewaat. Ku ci waxoon sa moroom lu ñaaw it wala nga def ko sa moroom it, bu yàggee yow yaay rus. Comprendre nga? Xam nga tey jii boo fekkee xaritu Mamy Cobra moom ngeen wax mooy wujju Pendo Guissé, kon am na leen loo xam moo leen lii, kon dafa war a rafet. Lu nit ñi it jigéen ñi war ci tirer enseignement, xam ni Sénégal ñëpp a bokk. Sénégal dafa xat, koo xam rek wala koy nga guerre rek am na koo xam ku mu xam koo xam ne moo leen lii, moo leen boole. Te war ngeen a sédd lu bari. Sénégal c'est un petit pays boo xam ñëpp a bokk. Kon lu ñaaw jaru fi, xaju fi, lu ñaaw xaju fi. Te jigéen dama lay wax benn affaire, war na def le tout ba nettaleem ëllëg rafet.
Merci El Hadj. Xam naa on va terminer après ak politique. Yow Mamy Cobra dans tout ça, Mamy Cobra, maam lan ngay wax ci Mamy Cobra? Parce que Fama Kassé wax na nee na moom même su fekkee ne elle n'est pas fan de Mamy Cobra, cette fois-ci moom dañoo tooñ Mamy Cobra.
Waaw, dañ ko tooñ, dañ ko tooñ bi kay mënta weesu kay li ñëpp ñoo ko gisandoo. Kon li ma waxoon rek, su ma waxee kon li ma waxoon sànq laay waxaat.
Parce que ni koo xamante ne nii tey jii ñoom seen problème yoonu kii nekku ci, Soko na Soko nekku ci, parce que Soko boolewu leen. Problème mu jàmbur moom la dégg di am na ko ak nit, mu jël téléphone am ñu déggante ak kooku ba di ko wax loo xamante ne tey jii wax dëgg Yàlla kenn rafetlu ko. Kon kay loolu jarul di répété waat.
Mais xam nga Mame Ndiaye Savon lu tax dégguñ ko ci coow yi et pourtant.
Mame Ndiaye Savon lu ci yoonam? Mame Ndiaye Savon ngi liggéey liggéey focus ci boppam de, mu nga noonu di dem fee tey Dubaï.
Te coow li dañ ne woon.
Yoonam nekku ci. Nañ xool ci Mame Ndiaye Savon ak Fanta Mbuub, yoonam newul ci coow li. Nañ ko ci ne kecca teg na le.
Mame Ndiaye kenn du ko tudd moom.
Voilà, da yoonam da cee nekkul rek.
Non, moom kay yow kay yaa ngoog rek kenn.
Yoonam da cee nekkul. C'est que dafa am ñoo xam ne kenn moo leen du laal, boo leen laalee da nga yàqu.
Mame Ndiaye Savon ci la bokk, ci la bokk, kenn du ko laal, ku ko laal nga wax ak moom.
Problème bi loolu la. Bàgg Sëñ Tuubaa.
Ku xalaal de.
Waaw, yow kenn du laal Mame Ndiaye Savon.
Waaw, bu yeboo de.
Sa nit la, non, sa nit la, non, sa nit la, non, sa nit la, c'est normal.
Sama doom la, du sama doom la.
Nit aussi da sa nit da ngay nekk sa nit, da ngay nekk avocat.
Sama doom la. Ma Fanta ba samay doom lañ. Pendo tamit sama mag la. Pendo sama mag la de.
Suis tout man suis tout à fait d'accord ak yow.
Nit ku baax la. Wax dëgg Yàlla nit ku baax la, mais dafa juum. Te kuy wax nag ak lu waay di wax danga naan Pendo yaa juum, jeexalal wax ci. Ñii duñ say moroom, dan la yàpp.
Pendo yaa juum kon ñu wax lool.
Loolu ngeen di wax leen loolu, Pendo yaa juum, ñii duñ say moroom, ñii dañ la yàpp. Man bëgguma xam benn xale di ma yàpp. Barke Sëñ Tuubaa, tey jii buñ ko yabee dinañ ma yabaale, dinañ yabaale ñëpp. Mu am ay rakam nag, macha allah, ni mu amee personnalité baax noonu la ay rakam amee personnalité baax, am baat ci réew mi. Loolu nag fu ñu toog ñu respecté leen.
Walaay ndeysaan ak a baax Pendo.
Dafa baax, am benn problème, mais dafa juum. Na xam ne dafa juum, mu bañ a defaat ay interview di wax. Interview bi mu defaat amul sens, parce que kii du moromam. Bugguma bu ko yabee, ñun ñëpp la yab nag, Dakar gépp la yab, bugguma mu yab ko. Xale doo wax ak moom mu la yab wala may jël baat.
Yow gis naa sa benn interview keroog, ko doon xoolal yow it
Man
sa saal bi yow ak Abdoulaye je crois, xaw ma.
ak Abdou,
Ki day xuloo rek.
man ak Abdou, man mii.
Kii ñëpp la xuloo.
Semaine bee passé gisuma sa benn kii.
Yow nag yaa ngi may bëgg a bàkk de. Boo may wax loolu fii nga ma koy waxee, wax na war na koy kara en direct nga ma koy waxee loolu. Boo ma koy laaj fii nga ma koy laajee.
Waaw, mais def nag, mais def nag Bamba, non.
Ah, Alaaji Mbay nag tey rek dugg nga sama gàdd. Non, fii def nekk nga fi Mame Wallo pour ngay laaj Mame Wallo loolu. Mame Wallo day liggéey.
Ah non, mais dafa naag ma waalo
Xam nga lan lañuy wax, ñu ne wax leen ci waxi Mamy Cobra ak waxi Pendo Guissé, mais samay wax bu ko fi wax.
non, mais dafa naag, mais Bamba, mais moom moo dem ba def interview.
Xuloo leen, xuloo leen, xuloo leen.
Waaw.
Yow koy mi def interview nëbb tootoo kon kay buñ la ko laajee ci plateau.
Non, waaye doo ma ko laajee ci direct bi. Tey kay wax war na koy karal laa koy def, bu ma ko laajee ci direct bi. Loolu dangay bàyyi ba ñu coupé nga ne Mame Wallo loo doon wax keroog, te man waxuma leen nag.
Waaw, non, dama la séen après.
Sama càmmiñ donc Seck Sala Toubé moo tuddee Mariasin doom, ma ko doon gërëm di ko ci waxal lu baax.
Kii bu tàngee ñëpp la. Kii bu tàngee ñëpp lay xulool.
Parole bi lii la, waxi xuloo nag amu foofu.
Waaw.
Waaw kay na leer.
Non, bi may wax est-ce que bi may wax est-ce que du sa problème bi yàgg ñee?
Maam bu tàngee boo ko xoolee sax mu xuloo ak yow.
Non, bu dem bi seetaan naa ko bi nga def ak kii.
Bamba mi tey nga tëj fii Dakar de. Barke Yàlla ba bàyyi naa émission ko, parce que yéen da ngeen a yabaate, yéen nag yéen a yabaate nag
Dëgg El Hadj naan ko sa problème yaa ngi ñee yaa ngi moom ñan.
yéen.
Ma waala dafa bëri, pardon, ma waala aussi dafa bëri problème de, moom day xuloo rek quoi.
Man xuloo naa léegi, bàyyi naa xuloo bi.
Yow it yow nag danaa la wax benn affaire, yow it de moytu la wax ñuy enregistré parce que yow temps yi da ngay xuloo rek yow it.
Oh.
Man ko repp rek ay dugg si man sax, ndax man du ma delloo fi ko juróom, waaye nag du ma tooñ.
Ah bon, ah moytul daal.
Coow boo dégg de coow naa ko rek, du ma ko tooñ.
Ah baax na.
Dañ may tooñ moo tax ma yëngu, du ma tooñ, du ma tooñ kenn nag, te du ma jënd enregistré nit, te du ma digal nit muy wax nit lu ñaaw, ndax ma sama làmmiñ wi laa yor. Déggoo ma de kay.
Ah waaw, baax na.
À tout moment Choco mën na la woo.
Woo kan?
Yow xam naa genre xam rek.
Waaw, non, par exemple dugal sa benn vidéo boo sa benn audio boo waxoon ci nit rek.
Non pour non pour bëgg xoo waxtaan, xam nga waxtaan.
Non, wala audio bu mu waxoon ci nit rek, c'est possible.
Non, ñii amuñu ay audio moom kay ñoom fekk woowuñ la waxtaan ak yow, xam nga dugg ak yow ci ay gaam, dugg ak yow ci ay gaam enregistré la rek. Mais nag ki nga xamante ne bii moom la ma rek, c'est-à-dire am na ay rapport yoo xam ne da nga koy couper quoi. Nit am na fooy toll Dafa am personnalité booy am, booy dégager, am nit yoo xamante ne da nga leen di yaatal sa life, ak nit yoo xamante ne bi amuñu droit di dugg ci sa, amuñu dugg droit di dugg ci sa vie, donc.
Tey daal dañ laa boolewul ci bagage bi, moo tax nga bàkk ma ruube ma. Tey da nga politique gu te man booy politique dama jàpp sama ñaam xam ne xaw man
Non. Xam nga moom xam nga xam man li ma jaaxal mooy man dama la romb keroog ci internet bi, am na yem ci yow ngay xuloo. Man ci Maam Waalo day xulooti, mi ngi xulooti de. Am na lu ma doon def ba seetaanu ma ko, donc moo tax ma laaj la kan nga doon xuloo keroog.
Si.
Cool daal nañ ko arrêté, parce que tey ci suba man dégg naa li Mamy Cobra di wax nii ci ngoon gi. Soko loolu la doon wax, Soko loolu la doon wax, daf doon wax ci suba ne am na audio boo xam ne bu ko tegee dëkk bi tas, di ko wax ci Amina Poté ak Malick Naar.
Soo ko moom moo ne.
Am na audio boo xam ne bu ko tegee sëyu Malick Naar day tas.
Sëy boobu mënu kenn mënu ci dara. Sëy boobu sëy boo xam ne Yàlla moo ko bind ca aras. Sëy bakkan kasala Bamba. Bu Yàlla ne day fii lay yem, fii lay yem. Bu Yàlla ne yéen ñaan ñëpp ku nekk kenn mooy suul sa morom, da ngay suul sa morom. Nañ bàyyi dugg ci sëy jàmbur yi.
Mais ndeke sëy ba tasul Malick Naar.
Sëy ba lu koy tasal?
Malick Naar ak Amina Poté.
Déggoo li Malick Naar wax: sama jabar ji maay nekk jëkkëram bu mujj.
Ndaw si la doon wax de, ndaw si.
Wax ju rafet la Malick Naar wax te Amina Poté dafa bëgg jëkkëram ji. Nan leen bàyyi sëy jàmbur bi mu sëy. Ku amul jëkkër ñu koy xas di ko wax yu ñaaw, am na jëkkëram. Kii tamit takk téye na jabaram, duñ bàyyi jabaram mu toog, ñu toog sëy seen sëy bi tranquille. Ah, nañ nekk nii rek.
Alage, on va terminer.